Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Secret bi ci lan lay jëm? Ci wàllu dëddale, lan moo koy dindi? Maanaam ñaari way dencante, góor ak jigéen, jëkkër ak jabar, Yàlla nattoo leen benn kàccoor ñëw njibar leen, liggéey leen ba dëddale leen, ba nga xam ne am na nu muy demee. Ku góor ki ku jigéen ki rek lay bañ a gis, wala ku jigéen ki ku góor ki rek lay bañ a gis. Tamoo ne am na nu muy demee day seen diggante dafa neexoon lool, ñu bëggante woon lool, waaye Yàlla nattoo leen daal ku jubadi ñëw dëddale leen. Loolu lan moo koy dindi? Mbokk yi, da ngeen ñuy topp ñu jéem koo liir ci arab, soog a ñëw ci jéem a tekki gi. Daf ne: Ilaaju sixri tafriqi bayna alzawjayn ixdaaru sabci waraqatin min alsidri al axdar taduquha wa tadacuha fi lmaa wa taqra'u al ayat altaaliya: alfatiha sabca marrat, alkursi sabca marrat, wattabacuu ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan, ila qawlihi taala: wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kaanuu yaclamuun. Albaqara, al aaya 102, sabca marrat. Wa qadimna ila ma camiluu min camalin fa jacalnaahu habaa'an mansuura, 21 marra. Suratul kaafiruun sabca marrat. Suratul ixlaas wal mucawwidatayn thalaatha marrat. Allahumma rabba nnaas adhib alba's ishfi anta shaafi la shifaa illa shifaauka shifaan la yugaadiru saqama, thalaatha marrat. Bismillahi urqiik min kulli shay'in yu'dhiik wa min sharri kulli nafasin aw ayni xaasidin allahu yashfiik. Bismillahi urqiik, thalaatha marrat. Yashrabu biha alzawju walzawja wa yagtasilaani biha li muddati usbuu.
Mbokk yi, ñaari way dencante muy jëkkër ak jabar, bu leen Yàlla nattoo ñu liggéey leen, dëddale leen ba nga xam ne ku gis sa moroom rek day mel ne ku gis ay butiitam, ñu bëgg a dindi dëddale bi, bëgg a dindi liggéey bi, lu mën a nekk la ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ana nuñ koy defee? Diglu leen ma bu baax. Da ngay wut juróom-ñaari xobi siddéem, juróom-ñaari xobi siddéem, muy sept xob, sept, juróom-ñaari xobi siddéem yu vert. Kon mooy day doon yu tooy, du doon yu wow, ndax yu tooy yi mooy vert. Mbokk yi, juróom-ñaari xobi siddéem yu vert moom ngay wut, daa di koy dëbbu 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 ba mu mokk. Bu mokkee nga daa di koy def ci ndox. Ci misaal, mën ngaa jël bouteille bu def ndox. Boo dëbbee juróom-ñaari siddéem yi ba mu mokk, nga dugal ko ci bouteille bi def ndox, mu fekk si ndox mi. Nga daa di jàng aaya yii may bëgg a tudd, aaya yii may bëgg a tudd, jàpp leen ko bu baax nag. Waaw, bi ci njëkk, ginnaaw audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, da ngay jàng Fatiha, mooy saar wi commencé bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, jeexe wala dallin. Fatiha ngay jàng juróom ñaari yoon, muy sept fois. Daa di ciy teg ayatul kursi, moom itam juróom ñaari yoon. Ayatul kursi moo commencé ci allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, jeexe ci wala yauduhu xifduhuma wa huwa aliyul azim, juróom ñaari yoon. Soo noppee nga daal di ciy teg aaya bi may bëgg a tudd. Aaya bi mooy lan? Mooy wattabacuu ma tatlu shayaatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa assixra wa ma unzila ala almalakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruut Wa ma yucallimaani min axadin xatta yaquula innama naxnu fitnatun fala takfur. Fayatacallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wa ma hum bidarriina bihi min axadin illa biidni llah wa yatacallamuuna ma yadurruhum wala yanfacuhum wa laqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanuu yaclamuun. Bu amee fut ci man la, waaye Yàlla léppam jub na, te lépp lu ma ci def ci njuumte rek ngeen jubbanti ko, ndax yéen ñi may déglu yéen a ma gën a jàng. Kon mbokk yi, aaye boobu ma wax moom ngay jàng ginnaaw ayatul kursi bi, moom itam juróom-ñaari yoon. Aaya bi mi ngi ci suuratul Baqara, aaya 102, muy aaya 102 bu ma juumut. Waaw, li commencé ci wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan ba ca wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Waaw, nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Daa di ciy teg wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jacalnaahu habaan manthura. Moom itam yaa ngi koy jàng 21 fois, muy 21 yoon, 20 yoon ak benn, moom du doon juróom-ñaari yoon. Daa di ciy teg suuratul kaafiruun, muy saar bi commencé ci qul yaa ayyuhal kaafiruun ba ca lakum diinukum waliya diin, juróom-ñaari yoon, muy sept fois, sept fois. Daa di ciy teg suuratul ixlaas ñetti yoon, suuratul falaq ñetti yoon, suuratul naas ñetti yoon, ñetti yoon. Waaw, ixlaas, falaq, naas, benn bu ne danga koy jàng ñetti yoon. Daa di ciy teg lii may bëgg a wax, muy allahumma rabban naasi adhibil ba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa illa shifaa'uka shifaan laa yugaadiru saqoma. Moom itam ñetti yoon, muy trois fois, ñetti yoon. Daal di ciy tegaat lii muy bismillahi urqiika min kulli shay'in yu'dhiika wa min sharri kulli nafasin aw ayni xaasidin allahu yashfiika bismillahi urqiika. Moom itam
trois fois, maanaam ñetti yoon, ñetti yoon.
Li ma wax yépp daal moom ngay jàng. Boo ko jàngee, nga daal di koy ëf ca bouteille boobu nga xam ne ca la ndox mi nga defoon juróom-ñaari xobi siddéem yi nga dëbboon nekk, nga ëf ko ca wala nga soufflé ko ca wala nga tifli ko ca. Bu ko defee nag, nga daal di koy jox nag ñaar ñi ñu dëddale, muy góor geeg jigéen gi wala jëkkër jeeg jabar ji, ñu koy jëfandikoo pendant une semaine, maanaam dañ koy jëfandikoo diirub ayu bés wala ay bés wala bés ba bis ba delsi, muy pendant 7 jours wala diirub 7 fan, bis ba bis ba delsi ñu koy jëfandikoo. Ana nuñ koy jëfandikoo? Ci 7 fan yi wala 7 jours yi wala semaine bi wala ayu bés bi, benn bés bu ne ñoom ñaar kenn ku ne da ngay xelli ab kaas ca ndox moomu nga xam ne ca lañ jàngoon ñaan gii defoon ca xobi siddéem ya. Danga ciy xelli kaas, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne xelli sa benn kaas, nga wax bismillah, naan ñetti guux, bul ko jeexal nag mu des. Bu desee nag nga def ko ci soo wala lu mën a sangu, yokku ci ndox, daal di ciy sangu. Nga xam ne ci 7 fan yi, muy 7 jours yi, benn fan bu ci ne ñaar ñi ñu dëddale nga bëgg dëddale bi dañ, kenn ku ne dina naan ci ñaan gi, ci saafara si, sangu ci. Waaw, loolu yomb na. Saafara si du ci butee la nekkoon, ndoxum saafara si nekk ci, xobi si déem yi nga dëbboon nekk ci, nga tifli woon ci aaya yi nga jàngoon ak ñaan yi mu àndal. Yomb na. Ñoom ñaar bis bu nekk kenn ku ne day jël kaasam rek xelli lu yam, Wax bismillah, naan ñetti guux, bu mu ko jeexal nag mu des lam des, nga sotti sa soo, daa di yokk ndox, daa di sangu. Def ko benn fan, 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, 6 fan, 7, mu jeex. Mbokk yi, defe naa ne mën nañoo taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan di commenter, di amee, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.